Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi, rawatina yéen ñi safoo chaîne bu mag bi di Zimo TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar ci weeru gàmm gi, di leen màggal, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay. Di wax nag tey ñi ngi ci émission bi nga xamante ne mooy yoonu gàmm gi. Waaw, buñ nee gàmm gi nag xel yëpp day dem ci Njaasaan. Waaw, yoonu gàmmu Njaasaan ci lañ nekk fi mu toll nii. Tey nag ñu dalal ci Issa Thiam Zikrullah. Waaye lu jiitu loolu rek ñuy nuyu xalif général de Xaadir muy Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy représentant xalifa bi di Alaaji Cheikh Sidi Lamine Thiam nekk fii ci Cap Vert, moom it ñu koy ñaanal bu baax Yàlla yàggal ko fi. Tey nag Issa Thiam lañ dalal comme ni ma leen ko waxee woon, ñu fas yéenee waxtaan ci li nga xamante ne moom lay waajal ci gàmmu Njaasaan gi. Issa, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen bu mag bi di seen Zimo TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weer wu tedd. Ñu ngi leen si nuyu di leen ndokkeel, waaye di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci loxo sunu sang bi muy Serigne Cheikh Al Becaye Kunta, mu maam Cheikh Al Becaye mu Cheikh Abou Mouhamed mu Cheikh Abou Naama. Ñu ngi koy ziyaara di ko wàccee ci wàccu waayam, waaye di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te yokk wéram ci kàttanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee di ziyaar bu baax Alaaji Cheikh Sidi Lamine Thiam ñi nga xamante ne moo ko fi toogal fii ci Dakar, nga xam ne tey toog fi yor kàddu sëñ bi, nekk fi jëmmu Cheikh bu Mouhamed Kounta. Ñoo ngi koy ziyaar bu baax ci taxawaay boobu mu amee, di ko ñaanal it Yàlla na Yàlla wéral ko, Yàlla yokk fanam lool ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag mboolem xalifa yi ci réew mi yëpp ak mboolem jullit yëpp. Di ziyaare it sunu baay Cheikh Sidi Waraba, moom ma nga ci kër Serigne Thiam, toog fa toogaay maam Cheikh Ansou Thiam. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko wàccee ci wàccu waayam, di ko ñaanal it Yàlla na Yàlla taxaw ko te it naali Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon sëñ Boubacar, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu yow it, di la ziyaare bu baax, macha allah.
Ah, macha allah, Cheikh Issa, nuyoo bi am na solo, dégg ngeen ko muy Issa Thiam. Ñu gën koo xam nag ci Issa Thiam Zikrullah, di wax luy am solo ci Moustapha, sang bu mag boobu nga xamante ne dem nañ sax ba naan ko Issa Thiam borom Moustapha. Wax dëgg Yàlla, ndax lu mu wax ci Moustapha rek day neex. Issa Thiam, nan ngay paree yoonu Njaasaan?
Waaw, yoonu Njaasaan bi ñu ngi koy waaja bu baax, ni ko borom Njaasaan digle. Ñu ngi koy waajal ci yokk ci liñ doon def ci salaatu ala nabi, ci julli ci yonent bi Waaye yokk it lépp luñ doon def ci lu baax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu la ko borom diglee woon. Noonu la ñuy waajalee gàmm. Mooy gàmm bu teroo, loo doon def ci lu baax benn yokkal. La nga daan def ci salaatu ala nabi, la nga daan def ci sikar yi, la nga daan def ci sarax yi, la nga daan def ci rafetal yi. Maanaam yooyu daal, ci yooyu la ñu nekk di ko préparer gàmm gi. Waaye beneen bi ci topp it, ñu nekk it ci préparation ngir yóbbulu gàmmu Njaasaan bi incha allahu. Ñu ngi ci, macha allahu, te daanaka noppi na ba pare incha allahu. Waaw.
Macha allah. Ah, kon dégg ngeen ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee gàmm, muy ci salaatu ala nabi, ci jàng alquranul karim, ci salaatu yi nga xamante ne benn bu ci nekk rek nu ko waaye defee rek baax na, waaye na doon salaatu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, su ko defee Issa, nga ne yaa ngi waaj yóbbalu gàmm. Waaw, yóbbalu gàmm gi maanaam ci nan nga koy waajee?
Waaw, ñu ngi leen di waajal yóbbulu gàmmu gi incha allahu rabbi, muy pré album bi ñuy waajal. Tuddee ko Karamatul Mustafa.
Karamatul Mustafa.
Waaw, mu nekk pré album. Di album bi ñuy waaj. Kii pré album la, bokkul ak album bi ñu war a génnee. Waaw.
Macha allah.
Moo tax album bi dafa war a tudd Karamatul Mustafa.
Karamatul Mustafa.
Waaw, mooy
ndax ay karaama yonent bi nga ci wax moo tax.
Tey xam nga karaama yonent bi tey moo waral suñu toogaay.
Dëgg la.
Waaw, kiraama yonent bi moo waral tey Cheikh Bou Kounta. Kiraama yonent bi moo tax ñu topp Cheikh Bou Kounta. Kiraama yonent bi moo tax ñuy topp Seydi Hadji Malick. Kiraama yonent bi ci la lépp ne. Waaw, moo tax album bii di ñëw incha allah ñu war ko tuddee Kiramatul Mustafa. Léegi bii album kii pré album bi ñu génnee si pour ñamali la rek.
Ñamali.
Waaw, waaye album bi yegg seegul. Album ñu ngi ciy di liggéey bu baax a baax, macha allah.
Macha allah.
Waaw, te it bëgg nañ incha allah bu génnee ñëpp bëgg.
Ñëpp bëgg.
Incha allah, te yaakaar nañu ne bu ñu génnee pré album bi, bu ñu ko dégloo, incha allah dinañ am Tuuti si gu album bi.
Ci gu album bi.
Waaw, incha allah.
Macha allah. Macha allah, loolu am na solo, muy karaamaatu Moustapha. Ah, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, Moustapha moo tax ñu toog fii. Ah, bu dul woon ak Moustapha, Yàlla du fi amal dara.
Dara.
Kon yaakaar naa boroom xol bu ñuul boobu di wax ci Moustapha dafa xamul rek, yaram bi rek a xees, waaye xol bu ñuul la yor, muy Macron. Yàlla na ko Yàlla alak, ndax ñun amuñu ku dul gën gi mbindéef, amuñu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag bu fekkee dag ñu ko waxal naka su dul noonu, di ngeen am ci lu ñu metti lool. Moo tax ñu ne Yàlla na la Yàlla alak, yow Macron. Issa, ndax mën nañoo xam maanaam album boobu, pré album boobu noonu, lan ak lan moo ci ne?
Waaw, def nañ ci ñeent, juróom-ñeenti morceau, neuf morceaux.
Neuf morceaux.
Waaw, bi si jiitu dañ si def ñaan bi suñu maam Cheikh Sidil Maxtaar defoon bi mu duggee xalwa 40 ans, ñaan bi mu génnee woon moom la ñu def, def ko matxu bi.
Aha.
Ñaareel bi si topp muy subhanallah, nga xam ne mooy suñu lépp.
Subhanallah. Mhm.
Waaw, subhanallah ñun way nañ ko ay façon yu bare bare bare.
Mhm. Mhm.
Waaw, bii ni dañ ko def pour pré album bi, mais subhanallah bi incha allah bokk na it ci suñu album, incha allah rabbi.
Mhm. Incha allah.
Ñaareel bi it mooy xayaarul alamin, def naa ñëpp miin nañ ko.
Mhm. Waaw.
Waaw, boobu it way nañ ko ci album bi.
Boobu sama air xayaarul aalamiina.
Waaw, boobu way nañ ko ci album bi.
Mhm.
Way nañ ci it Moustapha.
Waaw.
Waaw, ak Mamadou Rasoul.
Mhm.
Way nañ ci Cheikh bu Mohamed borom Ndiassane.
Mhm.
Way nañ ci it Cheikh al Bekaay mi di xalifa Cheikh Abou Mohamed Kunta.
Mhm.
Waaye it way nañ ci Soxna Lalla,
Mhm.
Soxna Lalla doomu maam Ibnu Aydara, mu maam Xaadi Buuna.
Mhm. Mhm. Waaw.
Waaw, way nañ ko ci album kii, pré album bi.
Mhm. Mhm.
Waaw, def naa yooyu la de, yaakaar naa ci.
Aha. Mhm.
Waaw, ak Cheikh Sidi Lamine.
Cheikh Sidi Lamine Kunta.
Cheikh Sidi Lamine mu Alaaji Mamadou.
Ah, mu Alaaji Mamadou.
Waaw, moom it boole nañ ko ci kii bi.
Mhm. Ah, mooy ba nga daan làkk soose yi.
Waaw waaw, booba la.
Mhm. Mbaa bii làkk nga ciy soose?
Waaw, jéem nañ ci de.
Ah waaw, kon bii moom man ko yi dinañ ci bëgg incha allah.
Waaw, dëgg dëgg.
Aha aha. Macha allah.
Mu ne ko jéem nañ ci tuuti daal.
Aha. Macha allah, loolu doon lu am solo, Issa Thiam. Mais inspiration bi maanaam moom nan la la dikkee, wala yow dañ lay bindal woy, wala yow yaay bindal sa bopp?
Waaw, inspiration bi nag, bind bi moom, waaw, lu bari su ñun suñuy bind ñoo koy bind.
Mhm.
Bu ñu demee ba lu ñu war a bind ñoo koy bind moom.
Mhm.
Mais bu fekkee am nañ ci xasida mag yi, moom la ñuy utiliser.
Mhm. Mhm.
Waaw, moom la ñuy jël woy ko.
Mhm.
Mais loo xamante ne amuñu ci woyu mag ñi, ñu dañuy jël suñu plume bind.
Waaw. Mhm.
Waaw.
Waaw, ndax mbind mi dafa am yoo xam ne daf ma cee marqué, xam naa dama ciy cité benn rek, mooy bi nga wax teral na sagal na gaa yi ko gëm xayrul anbiya.
Xayrul anbiya.
Am na beneen boo xam ne defal nga ko ci Alaaji Mambu boobu, moom ba léegi mënumaa fexe ba wax baat bi. Boobu tamit moom jaaxal na ma lool, moo tax ma lay laaj yow ndax dañ lay bindal wala yooyu yaa koy bindal sa bopp.
Waaw, yooyu moom maa koy bindal sama bopp.
Mhm.
Waaw, te mbind bi day jékki-jékki rek mu dikkal ma ma Waaw, ma bind.
Nga bind.
Waaw.
Macha allah, kenn du Moustapha.
Waaw, yenn saa yi moom nga jékki-jékki sax mu def la inspiration boo xam ne da ngay ñëw toog, da ngay day mel dañ lay dicté rek ngay bind.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Waaw, keneen bi.
Amiin amiin.
Mais tey maanaam boo demee yeggee Njaasaan tey, ban taxawaay ngeen am Njaasaan yéen en tant que tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax maanaam am na bërëb yoo xam ne ni yéen jàngkat yi da ngeen fay daje, saafonte waxtaan ni ngeen war a defee gàmm gi, wala kenn ku nekk da nga am fooy gàmmoo spécial?
Waaw, en tant Waaw, gàmmu Njaasaan bi nag moom am na tànt bu mag sax boo xamante ne fa la ñuy defee lépp.
Mhm. Mhm.
Waaye ñun bisu gàmmu gi lu bari dañ ciy chargé, moo tax ba duñu mën a yegg foofu.
Mhm. Mhm.
Waaw, gàmmu gi it tey jàngkat yëpp ku si ne it ni nga koy defee mooy am nga fooy jàngee.
Mhm. Mhm.
Waaw, ku ci ne am na fooy jàngee.
Fooy jàngee.
Waaw, te ñun moom noonu la moom Yàlla def na bari nañ fu ñu war a jàngee jour gàmmu Njaasaan.
Mhm. Mhm.
Waaw, mais fi ñuy mujjee nag, fi suñu tànt fixe mooy daayira Sotrac, fa la ñuy jàngee.
Mhm.
Mooy en face kër Alaaji kii Cheikh Sidi Lamine.
Daayira Sotrac. Waaw.
Moom mi ñu way ci album bi, Cheikh Sidi Lamine mu Alaaji Mamadou, en face kër Baye bu.
Waaw. Mhm. Waaw.
Waaw, foofu la côté dispensaire bi rek, fa la ñuy jàngee.
Fa ngeen di jàngee. Fa ngeen di jàngee ci gàmm gi.
Waaw, fa la ñuy jàngee gàmmu incha allah.
Macha allah, loolu am na solo. Kon dégg ngeen Issa Thiam nee na indil na leen yóbbalu gàmm. Ah, titre yi moom ngeen di gis noonu muy neuf titres, wax dëgg Yàlla mu doon lu am solo. Ngeen koy gis noonu ci suuf, xam naa ci kanam tuuti sax naa leen ñamal ci son bi. Incha allah ngeen am lu ngeen ci jot a ñam noonu. Issa, lan ngay tàggatoo ak ban yóbbal ngay jox ñi nga xam ne ñooy gàmm ji?
Waaw, li ñuy tàggatoowee ak yóbbal bi mooy, yóbbal bi surtout mooy gàmmu gi duñ ko waajal ci cellte. Te it ku fay ñëw na nga andi diine ak islaam, Alxuraan, sunna. Looloo am Njaasaan. Ku fa bëgg a jëriñu, sa gàmmu bañ a nul, booy ñëw na nga àndaale Yàlla ak yonent bi.
Ak yonent bi.
Leneen lu dul loolu new fa.
Dëgg la.
Waaw.
Macha allah.
Ku bëgg am Njaasaan dara, àndaale Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, leneen nag loo andi lu dul loola, newul Njaasaan. Bu ko defee it sëñ bi it joxe na ndigal, nee na kuy ñëw na nga préparé, bàyyi xel mesure barrière yi docteur yi joxe.
Waaw.
Waaw, mooy pour Covid Nga xam ne jaaxal na àdduna bi yëpp.
Covid 19 bi. Dëgg la.
Waaye daal ku ci ñëw na nga préparé, takk say masque. Waaw, te it bu laajee comme sel yi ñu bàyyi ko xel ak yooyu yëpp. Même bu dul dara it ñu sagal suñu sëriñ. Waaw, bu ko defee ku ñëw xam ne sëñ Bécaye taalibeem yi ñu ngi koy sagal.
Ñu ngi koy sagal.
ci jëfe ndigalam. Waaw, bu ko defee kon ñu defee ko noonu rek. Ñaan Yàlla it ñu fekkee ko tetal ko, Yàlla yombal lépp.
Amiin yaa
Yàlla def xéewal, sutura ak teraanga.
Amiin, amiin.
Yàlla ñu ngi koy ñaan. Bu ñu jógee ci gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, corona bi jaar fi set wecc. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, amiin.
Waaw, bu ko defee di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. Waaw, chaîne bi di ñaan Yàlla na ko Yàlla def mu doon chaîne bu mag.
Amiin.
Waaw, ànd ak xéewal gu yaatoo yaatoo yaatoo, bokk dem ba nekk télé bu mag.
Amiin.
Bu àdduna yëpp di siiw, te Yàlla mën na ko de.
Amiin.
Waaw, Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Wallaay dëgg la.
Te Yàlla nee na ñaan leen moom may leen. Waaw, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Waaw. Ñu ko koy ñaan Yàlla na ko Yàlla def.
Macha allah.
Te it mu def ko du dara. Waaw.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi Waaw, barke Njaasaan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, barke kër Serigne Thiam, barke Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Macha allah.
Waaw, barke Cheikh Ansou Thiam.
Amiin yaa rabbi. Yaag sa staff yéenay ànd gàmmu ji wala yow dong yaay dem?
Waaw, maag staff bay ànd, ñooy ànd.
Yéenay ànd Macha allah.
bay ànd. Waaw, ñooy ànd. Incha allah ñooy ànd. Waaw, xam nga gàmmu gi moom à partir de 5 heures moom ngay commencé jàng ba fajar.
Ba fajar.
Waaw. Waaw, lépp nag moom gars yi may àndal ñoo ma ciy jàppale bu baax. Ñoom moom mosuñu jóg di sonn ci man.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu moom awma seen fay, maa ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla même fay. Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Waaw, di nuyu suñu magu jàngkat yi. Waaw, ku mel ni Baye Youssou Tine nag, sëñ Maam bu Jaxate, ñoom Cheikh Bo Pape Samb, ñoom Assane Ndiaye, Baye Sine Ndiaye, bu ñu limee daañu jóg. Cheikh Al Khalifa Thiam ak ñëpp. Macha allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di leen ñaanal it Yàlla na Yàlla yàggal leen fi, Yàlla yokk seen wér, seen kàttan ak seen xéewal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñoom Pape Dafek ñëpp bu ñu limee daañu juum. Waaye daal ñu ngi nuyu képp kuy tagg Yonent bi te ne ci kër gi, ñu ngi lay jaar bu baax te di la ñaanal. Di sàkku ci it ñaan ci mboolem kuy tagg Yonent bi ak mboolem jullit, barakatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne nag na ñëpp waaj. Waaw, ndax yaakaar album bi incha allahu rabbi am na solo lool. Ku ko déglu it yaakaar nañu di nga dégg incha allah rabbi.
Moom luñ koy joxee album kii bi kele la wala CD?
Waaw, kele la, kele la.
Maanaam moom luñ koy joxee bu génne?
500.
500. Kañ la war a génn?
Ñu ngi war a génn le 4.
Le 4.
Waaw, le 4.
Incha allahu Mooy buñ ne suba la gàmmu Njaasaan.
incha allah, le 4. Gi si la war a génn.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Waaw, mbokku taalibe ni ko ñëpp waajal rek. Incha allahu rabbi.
Incha allah. Kon mi ngi noonu, album baa ngi noonu, gars yi na ngeen ko waaj incha allahu rabbi, la 4 la war a génn bu soobee Yàlla. Waaye li mu wax ci yóbbalu gàmmu gi dégg ngeen ko, ndax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani miy maami Cheikh bu Mouhamed mi woote waxoon na ko ne sama tarixa bi tënkuma ko ci lu dul alquran ak sunna. Defe naa def noonu anna tarixatana haadihi maqdiyatun alal kitaabi wa sunnati. Waaw, kon loolu la Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax. Kon nag nam ko waxee, kuy ñëw na nga indaale diine, indaale sunna, indaale sell te set. Waaw, comme ni ko Bundux ak Bandax waxee woon rek, te moytu yenn colko yi. Waaw, nañ ko moytu bu baax a baax, te xam ne Njaasaan moom dëkk bu sell la, te loo fa ñaan tamit suñu borom nangu ko. Waaw, di nuyu bu baax a baax Cheikh Maguette tamit moom bu baax a baax, macha allah, di jàmbaari borom Njaasaan, ak Cheikh Barka Dieng tamit bu Grand Yoff, moom it def na ci acte bu rafet wax dëgg Yàlla, defar ay masque dem yóbbu ko Njaasaan, macha allah. Ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax Dieng yow tamit, di ñaanal ñëpp taalibe xaadir yi, bàyyiwuñu kenn, ndax tudd naa léegi représentant xalifa bi ci Dakar Cap Vert, day yóbbaale ñëpp. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje nag ci beneen yoonu gàmm incha allahu rabbi, ndax Njaasaan yegsi na ba noppi. Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Góor gi ci ruq bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, borom Milan, jaajëf.